Si wax sama gis-gis, damay fàttali ne ñii ñu jàpp ba léegi, ils sont présumés innocents. Tant que yoon waxul ne ñoom ñoo def, ñoom ñoo tooñ, mënuñu wax ne ñoo def. Donc mënuñu ma def bilan. Li ma jàpp rek mooy rapport yi am na ñu mu duutoon baaraam. Rapport yi am na si yoo xam ne mu ngi fi woon, conc yi tegu seen kaw, mënuñu si def dara. Félicitations au gouvernement de la République du Sénégal ci nu mu accéléré yenn yi, ci nu mu génnewee concam ci affaire yi. Maa ngi ko doon wax Assemblée nationale, suñu mbokk burkinabé lu mu wax, man dama ci d'accord: l'impunité des grands entraîne l'incivisme des petits. Te nag Chérif, ñun li ñu tax a ñëw Sénégal, ñu ñaan baatu askan wi, ñaar la: bilan matériel et bilan immatériel. Bilan matériel mooy yokk li mu école yi ba suñu doom yi am ay école yu mucc ayib, yokk li mu hôpitaux yi ba ñu am ay hôpitaux yu mucc ayib, yokk li mu yoon yi, yokk li mu courant bi, li mu ndox. Waaye tamit bilan immatériel, Chérif, dafa am solo. Mooy tabax sénégalais bu bees, sénégalais bu gën a jub, sénégalais bu gën a fonk alalu mbooloo, sénégalais bu gën a fonk mbeddu buur, sénégalais bu gën a fonk alalu mbuur. Or loolu mënul am bu fekkee soppi wuñu jikko yi. Mënuñu soppi jikko yi bu fekkee ku sàcc du mujj fenn, bu fekkee ku jël alalu mbooloo du mujj fenn. Métti na, ñaanaluñ ko kenn, waaye ça c'est un passage obligé. Waaye tamit message la pour samay camarades yi nga xam ne ñoom ñooy ay ministres, ñoom ñooy ay DG, ñoom ñooy ay directeurs.
Kon kàddu googu yëkkati nga ko bi ni def résolution mise en accusation ay anciens ministres ci Haute Cour de justice bi. Yaa ngi naan am na ñu kun fi toppee mbirum climatiseur di dànkaafu ñi ànd ak yéen. Da ngay insister ci loolu ba léegi?
Non, du dànkaafu. Façon yooyu, premier ministre Ousmane Sonko yàgg na ko wax. Est-ce que dañ ko jàppee dànkaafu? Nee naa la, fàttali naa la sànq ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye fii la ne solidarité gouvernementale dafa am fu mu yem de. Est-ce que loolu dànkaafu la? Waaw, bu dee dànkaafu la, kon man itam li may wax dànkaafu la. Non, même bu dee dànkaafu la, c'est quoi le problème? Parce que Chérif, ñii fi nekkoon doon sàcc di luubal alalu Sénégal, fekk nit yi ñu ngi dee, restez chez vous, ñuy dee, ñuy tëj ay jàkk, ay juma, ay église, ay bois sacré. Mais c'est parce que tamit député yi defuñu woon seen liggéey, gouvernement bi deful woon liggéeyam, waaye Assemblée nationale deful woon liggéeyam. Député majorité ba woon, muy majorité Benno Bokk Yaakaar, bu ñu amoon taxawaay fulla ci kanamu gouvernement bi, kon ministre yi dinañ ragal jël xaalis. Loolu tamit ci bilan li passé la. Foogoo ne député APR yi, bu ñu amoon taxawaay bu mucc ayib, taxawaayu fulla ak fayda, ba sa mbokk gouvernement yi du ñu ne ah non non non, ñii député du parti lañu, waaye député, waaye nekkuñu député askan wi, kon lii du am. Moo tax ñun député yi 15e législature, ñun bokk nañ ci lii sàmm alalu Sénégal. Il faut que ministre yi xam ne donte 130 députés Pastef yi, yéen a bokk parti, yéen a bokk coalition, attention, boo jëlee un franc, maa ngi lay xaar Assemblée nationale.
D'accord.
Boo jëlee 1 million, maa ngi lay xaar Assemblée nationale.
Assemblée nationale, oui.
Man li ma gëm mooy ñun Assemblée nationale, ñun député, ñun ñooy Cour des comptes bu njëkk. Balaa yow ministre ak DG ngay jàll Cour des comptes, di nga jàll Cour des comptes bu njëkk bu ñuy woowee Assemblée nationale. Assemblée nationale bu amee taxawaayu Cour des comptes muy dànxaafu, ministre yi dinañ moytu, DG yi dinañ moytu. Assemblée nationale ak député yi bu ñu amee taxawaayu Inspection générale d'État, di xool, di seet, di seetantal, ministre dañ ne ah, xaar ma moytu, ndaxte ñii bu ñu moytuwul, balaa sax IGE ak Cour des comptes di ñëw, ñoom dinañ ñu tojal.
Dinañ ci noonu sax, parce que maa ngi bëggoon ñëw ci Haute Cour de justice, mais comme yaa ngi wax Assemblée nationale, ministère des Finances ñi ngi xaar, maanaam dañu war a publier rapport d'exécution budgétaire bi. Loolu ci wàllu transparence la, mais gis nañ ni depuis ça n'a pas été fait. Yëg nga loolu?
Yëguma ko, Chérif.
Oui.
Bu dee dafa am délai boo xam ne ci la waroon am.
C'est périodique, oui.
Bu dee dafa am délai Boo xam ne ci lañ ko waroon def te ministre des Finances defu ko. Du dëgg, du yoon.
Defu ko.
Boo ma joxee les éléments précis, bu émission bi passé, mën naa interpeller ministre des Finances.
D'accord, su paree naa la ko jox.
Loolu moom Na sa xel dal.
Amul problème.
Loo ma jox loo xam ne c'est documenté, benn membre gouvernement wala benn DG def na naka su dul noonu, nga wan ma article sangam ak texte sangam, man sa député laa, naa interpeller gouvernement bi.
D'accord, loolu semaine bi dinañ ko def, oui.
Ndaxte Ndaxte magu xamoon naa ko, magu waxoon naa ko moo gën magu xamoon naa ko.
Xamoon naa ko. Léegi bu ñëwee ba léegi rek ci Haute Cour de justice, installé nañ ko, membres yi xam nañ leen, ministres yi ñu war a topp tamit la même chose. Gis nga ba daanaka résolution bi am na, mais dafa am ay critiques, dañ ne ay député wala ñoo bokk ci ñi àtte, surtout que dañoo far. Loolu jàpp nga wala comprendre nga ñi ne dañoo war a réformer Haute Cour de justice?
Mais man damaa far, Chérif.
Moo tax waroo àtte.
Waaw, mais déglu ma, xam nga mooy li may waxaat, nga laaj ma ba pare, lii sax matul sax 5 secondes.
Mais
Bii matul sax 5 secondes.
D'accord.
Chérif, man damaa far, dama bokk Pastef, Sénégal yépp xam ko. Waaye est-ce que tere na ma laaj premier ministre Ousmane Sonko di sama président parti: monsieur le premier ministre, dama bëgg nga leeralal ma lan moo tax Racine Sy continuer nekk ci boppu King Fahd Palace te hôtel lañ ko joxoon, mu def ko puxus, def ko ngunu ginaar? Damaa far, damaa far. Est-ce que tere na ma wax premier ministre Ousmane Sonko: monsieur le premier ministre, les jeunes du service civique national, d'accord, nee nañ depuis 11 mois, 10 mois kenn fayu leen, ndax am na? Bu dee am na, kañ la ñuy jot seen xaalis? Damaa far. Ndax tere na ma wax yow sama gouvernement lii ngay def ancien ministre Mansour Faye, goro ci ancien président Macky Sall, du dëgg, du yoon? Damaa far. Attends, l'engagement n'exclut pas le goût de la vérité, Chérif. Loolu foog mu jeex. Man damaa far, donc loolu du wax. Juge yi di àtte sax, bu yóbboo nga xam ne boo ubbee seen xol, di nga ci gis parti sangam, di nga ci gis leader sangam, di nga ci gis gis-gis sangam.
Kon jarul changer Haute Cour de justice bi en l'état actuel.
Haute Cour de justice bi, dégg nga li maître Abdoulaye Tall tontu ñii di wax naan d'accord, dégg nga lu mu leen tontu. Ay juge ñoo fay toog, dëgg la, ay député ñu ngi fay toog, waaye ay juge ñoo fay toog. Man maa ngi xaar xool ni mu nar a demee. Di ñaax samay mbokk député yi ci bokk ñu góorgóorlu, yaakaar bañ a tas. Yaakaar bañ a tas mooy dañoo ne dañuy ñëw pour jub, jubal, jubanti, dañoo ñëw pour respecter texte yi, dañoo ñëw pour respecter sañ-sañu ñépp. Dama ne ki rey nit sax dafa am ay sañ-sañ yu ñu war a sàmm, respecter. Du dëgg?
D'accord.
Donc man maa ngi xaar Haute Cour de justice def liggéeyam.
Def liggéeyam.
Maa ngi xaar samay mbokk député yi ci bokk def seen liggéey nu mu waree te bañ a jéng. Léegi nag, ah, du suñu faute bu fekkee amuñu benn expérience Haute Cour de justice ou presque.
Waaw, depuis Mamadou Dia, c'est 60 ans, hein.
Voilà. Waaye yow xam nga ne at yi passé Haute Cour de justice waroon daje. Dama lay fàttali ne man mii bind naa Assemblée nationale ci 15e législature ne leen mais nañu taxawal Haute Cour de justice.
Waaw, yéen Installé woon ko si seen législature.
Ñu lànk ba tëdd ci suuf.
C'est vrai.
Yaa ngi fàttaliku. Ñu lànk ba tëdd ci suuf. Léegi bu ñu amee expérience bi, ñu def évaluation, ñu def bilan d'étape, ne xëy na lii war nañ ko soppi, xëy na lii war nañ ko changer. Mais président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa far, gouvernement bu Sénégal dafa far. Organiser nañ ñaata élection? Benn.
Benn, waa législative bi.
Dégg nga mais contestation te ñi far ñoo ko organiser. Am na wala amul?
Am na, waaw, am na.
Voilà.
Léegi Macky Sall, yow yaa fi defoon tamit beneen résolution de mise en accusation ba léegi, parce que Haute Cour de justice également mooy topp président wala ancien chef d'État ci rapport Cour des comptes, gestion des finances publiques 2019 2024, 5 ans yi. Yow nga ne dañ ko war a topp pour haute trahison. Foo teg loolu?
Xanaa ci li ñu gis ak li ñu dund. Bind naa ko.